Ngi noonu.
Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan fuuf doole. La ilaha illallah.
Ndeysaan, Fils de BM ngi noonu yor ñaari mbuus, bu weex ak bu zone, ñëw ba ci digg géew bi sànni ko. Mi ngi noonu, combat spécial baa ngi noonu. Wala moo xew gaa yi, li sànni noonu lan la?
Arbitre baa ngi leen di xool.
Arbitre bi mi ngi leen di wax li règlement yi nangu ak li mbañ. Ku ci nekk mu ngi lay wax. Ndeysaan, mi ngi noonu. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ndeysaan, Fils de Mbaye Gueye Bébé Ama la mujjee bëre, nekkoon sunu Alburax. Waaye Fils de BM, ndeysaan, jinne bu ndaw la mujjee na bëreel, nekkoon journée Lamb Production. Arbitre baa ngi noonu, laaj na ay siisam ba xam pare nañu, laaj na ñaari mbëri ba xam pare nañu. Arbitre bi sifflé na. Ndeysaan, tey nee naa tey la dimanche 30 novembre 2025, ndeysaan, 18h53 minutes. Demee nañ ko de. Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM, ñoom ñaar ñu ngi wër wërloo. Lan la ñuy def noonu? Attention, Fils de Mbaye Gueye mi ngi woote xeex. Fils de Mbaye Gueye xeex, Fils de BM xeex. Ba door mu daanu du am, ba door mu daanu du am, ba door mu daanu du am, ba door mu daanu du am. Jàppante nañu, jàppante nañu. Waaw waaw, génn nañ saako yi dugaat. Fils de Mbaye Gueye jël na coup, Fils de Mbaye Gueye jël na coup, jël na coup moom Fils de Mbaye Gueye. La ilaha illallah. Bawol yëngu na, Bawol, Pikine yëngu na. Waaw waaw, jëlama Fils de BM. Am na confiance moom Fils de BM, parce que sa adversaire boo ko touché. La ilaha illallah. Fils de Mbaye Gueye ngi noonu. Fils de Mbaye Gueye boo xoolee jël na coup, taxaw reculé, daw songu. Ndeysaan, jàmbaar la. Ñoom ñaar ñëpp ñoom ñu ardo ba day fomp deret ji nga xam ne moo tax ci yaram bi moom Fils de BM. Daa am confiance moom Fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye ko am confiance la. Nee na entraîneur bi demal nga toog sa place.
Waa Fils de Mbaye Gueye am na confiance.
Am na confiance de.
Fils de Mbaye Gueye am na confiance.
La ilaha illallah. Waaye Fils de BM mi tamit.
Waaye nee na ko
moom tamit pare na de.
Nee na def leen ndànk.
Ndeysaan, lamb ji jeexagul. Lii moo nekk combat spécial bi, ndeysaan, diggante Pikine la ak Bawol.
Ndeysaan. Ay da Njaay. Ndeysaan.
Ndeysaan, Fils de Mbaye Gueye. Ndeysaan, yaram ba tàng na, yaram ba tàng. Nee na waa Pikine jug leen. Waaw waaw, cey lamb ji. Confiance bi ñëw na moom Fils de Mbaye Gueye. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante. Fils de Mbaye Gueye ak Fils de BM dafa na lem dafa doon lamb teeta lay bëre moom Fils de Mbaye Gueye. Demee waa nañu ko de saako ya ñoom ñaar. Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM, Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM, ñaari fils de, ndeysaan. Fils de BM ci teg tànku gauche, Fils de Mbaye Gueye teg tànku droite. Ñoom ñaar ñi ngay loo, ñi ngay lewtoo. Lan mooy xew? Fils de Mbaye Gueye ba day demaat.
Waaye bu demee lan la fay fekk? Arbitre bi nee na bëre leen. Ku ci nekk tubb nga suuf. Raxas sa loxo. Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM, ñoom ñaar. Attention, Fils de BM cokkaas na taxawaat. Fils de Mbaye Gueye reculé. Attention, taxu daje. Waaye Fils de Mbaye Gueye, attention, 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 Fils de Mbaye Gueye, moytul coup bi, moytul coup bi. Jàppante nañu, jàppante nañu ñoom ñaar, jàppante nañu ñoom ñaar. Ba duñ génn saako ya. Jàppante nañu ñoom ñaar. Combat spécial ba nekk noonu. Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM, ma ngay door, génn nañ saako ya, rëpp na. Waaw waaw. Nee naa la yaram yi tàng na instant yi, yaram yi daa tàng instant yi, yaram yi daa tàng. Arbitre bi sifflé waat na. Fils de Mbaye Gueye delluwaat na fa mu nekkoon. Arbitre bi nee na bëre leen fii ci digg géew bi. Combat spécial ba nekk noonu. Ku ci nekk tubb nga suuf, raxasu ñëwaat. Combat baa ngi noonu, attention, Fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM, ñoom ñaar. Ña ngay leetoo cokkaas. Fils de Mbaye Gueye mi ngi reculé. Fils de BM mi ngi jéem a dox ci kawam. Attention, door inde génnaat. Moom Fils de Mbaye Gueye. Tey bii combat. Nee naa lii rek matoon na grand combat. Ndax ñaari xale yi rempli nañ seen contrat. Bëre nañu, xeex nañu ñoom ñaar. Attention, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Daje nañ waat na ñoom ñaar. Ah, génn nañ saako ya. Ba avertissement du am. Fils de Mbaye Gueye am na benn avertissement. Day delluwaat ardo moom Fils de Mbaye Gueye. Arbitre bi
Ndax Fils de Mbaye Gueye dana def loolu tey?
Arbitre bi sifflé waat na. Combat bi yàgg na te métti na. Fils de Mbaye Gueye ngi noonu. Fils de BM, ñoom ñaar. Ñu ngi noonu ci kër waat saako yo ñoom ñaar. Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM, ñoom ñaar. Ñaari fils de. C'est la mi-temps, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps.
Boucher numéro 2, Mar Mono si Boucher numéro
Mi ngi noonu, deuxième mi-temps baa ngi noonu. Waaye avantage Fils de BM. Fils de Mbaye Gueye am na benn avertissement. Kon ci deuxième mi-temps bi moom Fils de Mbaye Gueye moo war a diriger lamb, sinon dina xaw a compliqué ci moom. Mi ngi noonu, arbitre baa ngi noonu, laajaat na ay siisam ba xam pare nañu. Arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante. Tey nekk combat spécial ba nekk noonu. Attention, Fils de Mbaye Gueye daw na daje, jàppante nañu ñoom ñaar. Jaxabal ba, jaxabal ba, lan mooy xew? Jaxabal ba génn na ci wala du ci génn? Mboot wala xatar bi, mboot wala xatar bi, takk na ko moom Fils de BM. Fils de BM takk na ko. Waaw waaw, Fils de Mbaye Gueye jaxabal na ko, lan mooy xew? War na ko ndomba. Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM, dina ci génn wala du ci génn? Dina ci génn wala du ci génn? Dina ci génn wala du ci génn? Laa ilaaha illallah. Fils de BM daan na Fils de Mbaye Gueye. Fils de BM daan na Fils de Mbaye Gueye. Oh, jël bëre na. Ñaari xale yi nee naa la bëre nañu, bëre nañu ndeysaan, bëre nañu.
Ndeysaan moom Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM. La ilaha illallah. Lamb jaa ngi noonu. Fils de BM daan na ki nga xam ne ndeysaan taw tubu may suuf ki nga xam ne may Mor Kankang. Waaw.